Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu, mbokk yi internet SSP TV, yéen ñi safoo di suivre la télévision qui fait la différence, ñu ngi leen di nuyu baax a baax a baax a baax, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Tey rek ñu ñëw si àjjuma bi tombe ak le 1er décembre 2023, ñu ñëwal rek ci wàllu xibaar, rawatina li nga xam ne moo jëm ci wàllu procès ki nga xam ne mooy Oustaz Oumar Sall. Oustaz Oumar Sall nag, ñun ñëpp xam nañ ni ay fan yee passé daf fee defoon benn sortie doon wax ci li nga xam ne mooy ni nga xam ne mooy wàllu wasifa yeeg xadara yi nga xam ne tijaan yi dañ koy def ak ñu mel ni ñoom. Mu doon leen ŋàññi nekk wax ñi loolu ñuy def ay caaxaan la, ay foo la, ndax bokkul ci diine te diine diglewu ko. De mel ni rek gannaaw ba mu jógee ci loolu, ñi nga xam ne ñooy association bi nga xam ne moo ëmb ay ustaas ak borom xam-xam bokk ci kuréelu tijaan yi, ñoom dañoo def déposé woon benn plainte ci jëmale ci ki nga xam ne mooy Oustaz Omar Sall. Gannaaw loolu nag, gis nañ ne ñi nga xam ne ñooy waa police, mooy ñi yor wàllu kaaraange ci réew mi, dañoo mujjee jëli ki nga xam ne mooy Oustaz Omar Sall, xaw ko nëbb jant bi depuis lu mot weer ak lu teg. Depuis boobu ba léegi nag, gis nañ ni procès bi jotoon nañ ko renvoyé ba ñu jàppoon ko tey àjjuma tombek benn fan ci weeru décembre 2023. Ci procès bi tey si suba, mu mel ni rek mbooloo bu bëri teewoon nañ fee ci tribunal bu Dakar, lu jëm ci côté ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax Ibadu, di mbokk Omar Sall yi, ak ñi nga xam ne ñooy ay tijaan yi tey ñu defoon plainte jëmale ko si Omar Sall. Gannaaw loolu rek, gis nañ ne tribunal Dakar tey si àjjuma ji feesoon na dal ba nit amul sax fu muy taxaw. Waaye ñi nga xam ne rek ñooy juge yi wala ñi nga xam ne ñoo war a àtte mbir mi, dañoo mujjee renvoyer li nga xam ne mooy procès bi ba àjjuma ji di ñoo tombek le 8 décembre 2023. Li ko waral nag, ñoom ñoo ko xam, waaye daal luñ ci mën a jàpp rek, gis nañ daal te procès ba tribunal bu Dakar tey amoon na mbooloo bu bëri bu fa teew si ñaari camp yëpp. Mu mel ni mbir boo xam ni ba tey tamit xamaguñu fan la wànnente du mujjee ak gëtëm, waaye ak li si mënta am rek, dinañ ko suivre bu baax ba xam fan la procès bi di mujjee diggante ki nga xam ne mooy Oustaz Omar Sall ak association des Tidiane yi nga xam ne ñoo porté woon plainte ki nga xam ne mooy Oustaz Omar Sall, gannaaw sorte bi nga xam ne defoon na ko di ŋàññ seeni ay wasifa ak seen xadara, te loolu neexu leen woon. Gannaaw loolu rek, ñu jox leen dig dajale incha Allah fii ak yeneen xibaar, fii ak yeneen information. Di leen wax rek ngeen continuer di abonné ak di partager suñu ay vidéo soo leen bëggee rek, incha Allah information yi bañ leen romb. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.